Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop 2 dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Li nga xamante muy Baye Mandiaye, maa ngi lay nuyu.
Yee, maa ngi lay fay. Onze billah bisimilah ina wan yàlla. Yee, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur. Yee, di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér ba mu fekkee sama njëriñ. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan baax a baax. Sama papa fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jóge ak mboolem mi fa ne. Ñu ne si kaso yi, Yàlla na leen fa suñu borom génne. Ñu ne si lalu hôpital yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Yàlla na Yàlla def si dëkk bi jàmm. Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp. Waaw, di nuyu tamit sama mbokku njaago yi. Waaw, di leen wax a bugguma njaago tout, a bugguma njaago di ko fuur. Yee, njaago yëpp maa ngi leen di nuyu. Yee, maa ngi siyaar tamit sama mafia bi, ah, mafia dof bi, ñoom jënd ji Zine Ndiaye, Malick Ndiol, gars yi ma fowoon dool. Su ma limee damay juum. Amu Xule, Bamba Ndiaye, ma Samba, maa ngi koy siyaar. Di nuyu ma Koura Mbaye, jéeri jéeri Ngone, Ousmane, maa ngi koy siyaar, jóge xam nga ba benn bara ñëw ba fii nii. Di bëggee sama gars yëpp, ñoom C2 ñi ma jàppale ci contact bi, grand xam nga suñu mbër Boy Gueye, grand Boy Gueye, Soura mbër, ñëpp loo Karim, ñëpp maa ngi leen nuyu. Koñ bi ñu ñëpp on est des familles, ñu ñëpp ñoo bokku ndey bokku baay. Drapeau koñ bi rek moo ñu tax a jug ñun ñëpp. Yee, loo Karim, combat bi mu jublu, Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam. C2, Yàlla na ko Yàlla may combat, defal ko ndam. Grand bi xam nga Boy Gueye moom it, Yàlla na ko Yàlla mayaat combat, defal ko ndam. Di nuyu waa Guy gi, Njett Mbaar moom sa réew, Gunaas, Bagdad, waa Géejawaay ak waa Caaroy 44, ma leen di woo ci combat bi aussi tamit. Di nuyu waa Diofior, Dadi Dadi, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Sama booy nag tey du ma ci sant nit parce que yéen affaire.
Balaa ngaa sant, ñëw ñu ñëw si combat ba pare nga sant gërëm.
Dadi, Dadi borom Bargny, maa ngi koy sant. Dadi quoi, gis naa taxawaayam bu baax a baax, borom Bargny. Surtout gaynde Abdou Mbaye mi may àndal tout le temps di internet tamit. Waaw, di nuyu tamit waa Diofior. Grand Dum Dum, maa ngi koy nuyu.
Baye Mandiaye, balaa ngaa sant, ñëw si combat bi après nga sant.
Damay yegal, du ma santaat. Badou, maa ngi koy siyaar bu Diofior. Papa Massamba, maa ngi koy siyaar bu Diofior, gis naa taxawaay bi. Xam nga ak sama grand boobu.
Baye Mandiaye, ñëwal ci combat bi.
Massamba, Massamba, maa ngi lay siyaar, gis naa taxawaay. Cheikh Baye Cheikh Jëwrin, yow it gis naa taxawaay bi. Ak Oustaz, Oustaz, maa ngi lay sant. Serif Aydara, gis naa taxawaay bi.
Baye Mandiaye, ñëwal si Siteu bu anti ba pare après nga sant gërëm.
Thierno Mbaye, Bayal Ndiaye, ñoom ñëpp tamit maa ngi lay siyaar. Di bëggee Dumbul, Papa Dumbul, Papa Dumbul mbër, maa ngi koy ñaanal ndam combat bi.
Baye Mandiaye, Baye Mandiaye, da ngaa jëm ci combat Sa diggante ak Siteu bu anti.
bu am solo.
Du ay caaxaan, dañoo bëgg nga.
Avant tout sax, Avant tout bi sax, soit bi mooy la ñëpp di laaj lu ko waral.
di nga sant ñëpp.
Munoo jóge si jeex jàmm jël Siteu bu anti, ñëpp bàyyee ko, ñëpp naan Siteu bu anti problème adversaire nga jël ko.
Yeah, parce que man fii du sama place quoi. Bu ma gars yi nangoo woon jël, xam nga kon du ma bëri Siteu bu andi quoi. Mais lam boo amee jom, am fula, am fayda, yenn gars yi dañ lay teggi. Yow bu fekkee nit ku am jom nga, yow doo moytu sa morom quoi. Yeah, man pour man làmbul kenn mënu ma. Ndam Yàlla moo ko yor. Mais dinaa liggéey, dinaa def fula, dinaa def fayda. Lu des nag ñu bàyyi ko ci loxoy Yàlla quoi.
Préparer adversaire bi, Siteu bu anti, préparation bi.
Waaw.
Est-ce que am na différence ak yeneen adversaire yi?
Mais comme d'habitude, man lii ci laa jutu màgg ci ba toll nii. Sport man damay entraîner rek, ma am Siteu bu andi ak keneen laa yemale. Ni may dem waajee noonu laay waajee ñëw.
Mais am na différence.
Non.
Adversaire am na différence.
Non, amul benn différence. Ni ma daan waajee laay waajee. Ni ma daan waajee laay waajee, amul benn différence.
Keroog signature bi dañoo gis nga jàkkaar ak moom ne ko bi nga yaakaar amul, te bu arbitre sifflé nga xam ne yaakaar amul, far force dañuy xeex maayo. Loolu yaa ngi si ba léegi wala?
Yee, moom lu mu yaakaar amul. Li tax ma wax loolu, parce que làmb dañ ma xam nañ ma, mais dañuy fàtte fàttelu quoi ñenn ñi. Mais xam nañu ma.
Yaa ngi si li nga waxoon ba léegi, arbitre sifflé nga ne ko foo taxaw dañuy fekk ñu xeex maa yow.
Non, dama ne la doole du lu ñuy gis. Man kenn ëpp ma fi woon ba may bëre tey max 110 kilos laa. Nan la mujjee?
Danaa daan.
Waaw, mberam du doole quoi.
Waaw.
Te sant naa Yàlla bu baax ba léegi xam naa àdduna quoi, xam naa nu may def ba am doole.
Ah. Ñëw.
Sama place mooy gars yi ci kaw rek.
Comme ñan?
Mais pël yéen fekkee ngeen lépp. Waaw, pël 13 combats la am, 2 défaites la am, 10 victoires. Maa ngi doog a niil man ak jeex te jeex bi ma niinal champion la. Yeah.
Sa combat bi ki nga xamante ne mooy Siteu bu anti. Nekk mbër boo xam ne dafa jeex comme yow. Mais ñu gis ne da ngaa maintenir li nga xamante ne mooy boxe. Boxe lan moo waral nga maintenir sa diggante ak Siteu bu anti?
Non, làmb noonu la, boo yokkul rek da ngaa wàññi.
Yee, te ñun dañuy yokk di dem, duñu wàññi quoi. Xeex nañ, def nañ lépp, entraîné nañ, def nañ lépp, bàyyiwuñ dara. Mais parce que làmb tamit booy dem doo bàyyi say arme, doo ko fi bàyyi quoi, da nga yóbbaale lépp. Yee, pare nañ nag ci côté yëpp, waaw. Yee, loolu moo ma ci neex tamit quoi, parce que booy bëre da ngay bëgg a bëre kuy bëre. Yaa ngi si man su ma amee adversaire boo xam du bëre sax, da ngeen di gis man damay imposer ci dem di jéem a bëre. Waaw, léegi kon su ma amee kuy bëre moom daf ma koy yombalal quoi. Làmb rek, comme li ma la wax, comme d'habitude, gars yi bu ñu ma nangu woon jël du man ak Siteu bu anti quoi. Yee, non, xale amul rek Pël Siteu bu anti su ma comme nii su ma ko pëëree si dara wala ma bàyyi ko xel Pël bu ma ñibbee, donte ne journaliste nga may woo ma téléphone ba mu ñëw nga ne ma mbër bul sonal say mbokk, bàyyi làmb. Yee, parce que dama bëgg yegg au sommet te ñi ne ci kaw ñoo gën a metti. Kon nag ci yoon bii nga xam samay ay morom laay dajal, ku mu ci bàyyi xel rek man jarul may sonal ñiy taxaw quoi, naa bàyyi. Ndam Yàlla moo ko yor, ndam. Waaw, dernière décision loolu Yàlla suñu borom moo ko yor, du ma ko xëccoog moom, mais dinaa entraîner. Su ma simee ko samay supporter ak ñi may supporter dañ xam ne kii liggéey na. Su arbitre sifflé du ma daw, du ma daay, du ma xof, du ma wane benn tapet, sama moromu góor du ma diriger, mais ndam Yàllaa ko yor te ñu ngi koy ñaan mu koy
Keroog bi ngeen di face to face dalaa sàcc tuuti maas.
Waaw, parce que yéen instant bii nii làmb ji yëpp nit mënu la wax Baye Mandiaye nii la mel, nit mënu ma wax sama forme Baye Mandiaye lii mooy forme. Yee, moom nag défilé na, yee, défilé na, def affaire de Miss Jongama, simeeku na fu ne. Yee, mais làmb du ay affaire de yenu potu làmp ak yenu kër. Waaw, défilé na laa wax, élection Miss Jongama, simeeku na fu ne, daw na fu ne.
Fa la xewee woon, fa la xewee woon?
Waaw, moom koñam taawun rek wane na boppam, dagg na yaramam, gaam na boppam, dagg na yaramam, def na lu ko neex. Mais loolu mu def noonu lépp, simeeku na, yenu na potu làmp, yenu na ay miir, yenu na kër, yaa ngi si, yenu na Sénégal. Bu arbitre sifflé génn suñu diggante moom na ma wan loolu noonu quoi. Yeah. Ah. Mais Pël loolu mënul ñàkk. Pël man damay xeex, damay bëre, pour loolu ngeen xam ko fii ñu toog.
Pour ñu xam yéen ñaar ku dàq bëri, faaw ngeen mbapat benn 3 minutes sax, 5 minutes day bëri.
Maag Siteu bu anti, yéen ñëpp la ngeen wax moom dàq bëre, ku dàq bëre, ku ëpp doole, ku dàq bëre, ku ëpp doole, ku ëpp fit, ku gën a nekk xale, ku gën a bëgg làmb, ku gën a daj coono ci combat bi, Yàlla na la Yàlla may ndam.
Ah. Loo koy wax?
Non, awma lu ma koy wax. Yee, moom awma lu ma koy wax. Man góor du ma diriger quoi. Mais man géew ak keneen ku dul Siteu bu anti moo fa wane ay manquement quoi.
Macha Allah, Baye Mandiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Mais maa lay fay.
Di la bëggee bu baax a baax, di nuyu waa guy gi. Mais Baye Mandiaye, da nga jëm ci combat boo xam ne sa diggante ak Siteu bu anti. Avant muy taxaw, bëri na ay adversaires yu ñu la proposé. Yàlla dogal mu doon Siteu bu anti, nga jël ko. Combat bi taxaw, Siteu bu anti doon mbër boo xam ne combat yi muy bëre yëpp souvent adversaire am la ñuy jox favori. Muy bëre ak yow nga ñëw jël ko. Tey Siteu bu anti ñu gis ni buy bëre si day indi masse muscle, day indi doole. Tey ngay bëre ak adversaire bu mel ne Siteu bu anti, sa diggante ak jeex jàmm dañoo gis nga jël ko ak décision, entraîné ci ñi ci war a entraîné. Mais bi nga ñëwee calcul bi dafa bëri, te moom nee na bii du yooyu boo taxawee dëggal sa bopp bëre ni nga war a bëree mu jàpp la daan la, moo la ëpp doole foofu.
Waaw, léegi loolu kon tontu ko yomb, nee ko dinaa taxaw, dinaa dëggal sama bopp incha Allah.
Mais dañoo gis ni sa diggante jeex jàmm da nga ñëw mel ne lu wéer làmb ji ci calcul. Ñu pare nga ne làmb ji lii ma am moo ci gën a sedd. Lu waral loolu?
Bàyyi jeex jàll naa, ñu ngi Siteu bu anti.
Mais calcul bi gisoon lu bëri ci Siteu bu anti.
Yee, man ku ma xam dëgg xam ne man làmb damay ñëw mu jeex. Man maag kaaw ak maag tee max yëpp, ku xam Baye Mandiaye dëgg da ngay xam ne fit bu rëy, fit ak bañ a nawloo adversaire am moo koy xañ. Gaan gone xale day màgg quoi. Yee, ba bu fekkee xam nga Baye Mandiaye bu démb foo tourné da nga koy gis fu ne, lu ne mu wax ko, lu ne mu def ko. Waaw, léegi xale boobu exemple amoon 3 ans, léegi am na 4 ans, xale màgg na quoi. Yee, lépp lu may def dama koy teg ci yoon quoi. Ci lépp nag, communication, làmb, lépp, image, lépp yaa ngi si.
Ok, est-ce que combat bi mën nañ ci xaar jaaga bu yàgg?
Non, loolu yóbbuwuma ci làmb ji nag.
Ok.
Dama bëgg ñu xeex bëre, ku ne ñibbi.
Ok.
Waaw, moom lu mu wax, bu fekkee loolu noonu moom moo nekk ci moom, duñ fa yàggu quoi.
Làmb ji fu mu mën a yóbbu Baye Mandiaye?
Non, man loolu yàgg naa ko dégg, Baye Mandiaye bu daane làmb ji da koy yóbbu, te damay daan après mooy loolu, sama morom laay jëlaat.
Yéen journaliste, xam ngeen sam benn morom gu ëpp ma ay combat jànk, ay combat jànk rek laa bëri.
Ok.
Mais nag naa la wax benn affaire de.
Mooy lan?
Lamb yéemu ma quoi. Donte ne xale laa nag, tollu ma fenn, mais lamb yéemu ma.
Ok. Promoteur bi leen tëgg ci wàllu mobilisation, fan lañ toll?
Yee, yow gis nga li nga fi fekk. Dañ ci woo président Abdou Salam Mbaye, di ko jaarale ci Lamine ak Thierno Bari Yaay, di sant waa Jaay sa ruu, ñoom Lamine Thier, gis naa seen taxawaay, Laay Njaay, ñëpp soo ma limee rek dama.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.